Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Fall, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak tiis wa ca hôpital bu diwaanu Saloum, El Hadj Ibrahima Niass ak tout tànk bu nu fa jàppoon ni génn àddina ba yóbbu ca morgue ba, ginnaaw si la papa ja xam ni mu nga ak bakkan ba tey. Loolee nag njuumte wala taxawaay gu jeggat yi ci wàllu liggéey bi ñeel l'hôpital bi waral aide infirmière ba fa woon ñu daal di ko def garde à vue jamono yi. Wàllu xibaar bokk na ci élection yi jëm ca palak député ngir Assemblée nationale bu Sénégal. Yewwi Askan Wi ak Wàllu dañu ci ànd ci wàllu tëralinu liste yi. Ñaari coalition yi fas yéene kon fusionné ci département yi. Ousmane Sonko ak Lamine Thiam ñooy doon tête de liste yi. Jamono yi Benno Bokk Yaakaar ñoom it tànn seen tête de liste, soxna Aminata Touré la. Wàllu xibaar bokk na ci it Conseil constitutionnel mi leen lankal ak niilal jëm ci texte bi nga xamante ni moo daal di maintenir la fi woon ne lim ci wàllu député 165. Am na 17 député yu fas yéene song boobu dogalu Conseil constitutionnel bi yoon dañuy jéggi Sénégal wutali ba ñu ne CEDEAO. CEDEAO mooy mbootaay gi nga xamante ni moo lënkale ci wàllu koom ak koppar réewu Afrique sowu jant. Ci technique bi Aliou Ba. Mbetteel ci ñenn ñi ci wàllu politique ak Yewwi Askan Wi fas yéene ànd lëngoog Wàllu Sénégal ngir daal di dem ci élection locale, élection législative yi ñëw di paluk député 31 ci fan ci weeru sulet lay doon fii ci Sénégal. Ci wàllu woowu la Ousmane Sonko nar a doon tête de liste ba topp ci kii di Lamine Thiam. Jamono yi Benn Bokk Yaakaar ñoom it tànn seen tête de liste, nekkoon fii jamono premier ministre, soxna Aminata Touré. Hadj Seydou Nourou Ba.
Déthié Fall, mandataire national bu coalition bu Yewwi Askan Wi, daanaka sonnoon na ci dugub beeg génn bi, waaye mujj na ko am. Wàllu Sénégal fekki na ñi di waa Yewwi Askan Wi ngir ñu booloo doon benn wutali élection yi ñu waajal 31 ci weeru juillet. Di nag ñaari coalition yu opposition fas yéene ànd ci ni nu mel. Ñu ànd nag daal di tànn Ousmane Sonko di maire bu Ziguinchor ngir mu doon tête de liste bu bile coalition bu opposition bi. Ca beneen bor ba nag nekkatul secret, Aminata Touré moom mooy tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar ngir yooyu la élection. Nekk na coordonnatrice ci lépp lu jëm ci dajale ay parrainage, nekkoon premier ministre. Moom daanaka défaite bi nga xam ne da ko amoon ci local 2014 moo waraloon ba bokkatul daanaka ci benn élection yi nga xam ne coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo ko ci doon génne.
Ñi nu janool waa Benno Bokk Yaakaar di coalition bi nga xamante ni mooy Yewwi Askan Wi, la nu bëgg mooy daal di fexe ba forcé daal di weñ loxo njiitu réew mi Macky Sall ba ak dëkkandoor am seen digg ak moom ci Assemblée nationale ak wàllu yorinu réew mi, muy cohabitation, xëcc ko ci fal premier ministre bu génn ci seeni rang, ñoom opposition bi. Loolu mooy yéene bu PUR. Waa PUR ñoo ne kon loolu mooy objectif di mbébét gi. Dañu ci ànd ak kenn ci ñoom, Cheikh Ahmed Tidiane Youm bi ci yore wàllu stratégie ak vie politique bu parti PUR. Ñu teewlu ko ak Lamine Ba.
Tey ñi ngi fii Ziguinchor pour rencontrer ñi nga xam ne nii ñoom ñooy base parti, pour yëngalaat liggéey bi, donte liggéey bi musul taxaw, donte ñi fi nekk di ay militants yu bokk ci parti bi, waaye en même temps aussi bokk ci biir coalition bi. Ñi ngi def seen kamtalaay kattan pour yëngal parti bi, pour objectif yi nga xam ne nii président du parti muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy moom la visé, ñu mën ko réaliser. Te dañ ko def aussi gannaaw bi nga xam ne génn nañ ci élection locale yi. Élection locale yi bi ñu ci génnee, taxawaay bu mat la ci PUR am, ndax xam ngeen ne PUR dafa bokk ci parti yi nga xam ne nii ñoom ñoo sanc coalition bi, parti yi nga xam ne nii ñoom ñoo ko sos, muy ñetti parti: PUR bokk ci, Taxawu bokk ci ak PASTEF. Kon jaado na ñu dajeeg militants yi, waxtaan ak ñoom, sant leen ci seen taxawaay, waaye tamit dañoo jëm ci yeneen élection, muy élection législative, ñu gën leen a soññ pour taxawaay bi nga xam ne nii moom lañ amoon ci local yi ñu gën ko yokk. Loolu moom moo nekkoon li nga xam ne mooy objectif bi ci tournée bi.
Cheikh Ahmed Tidiane Youm doon àddoo ca Ziguinchor, moom responsable parti PUR yore wàllu stratégique vie politique, ci micro suñu naataangoo foofu ci bët saalumu Sénégal, Lamine Ba. Conseil constitutionnel dafa daal di gàntal yéene bu 17 député Assemblée nationale amoon jëm ci wàllu niilal texte de loi bi nga xamante ni moo daal di baax limab député yi fa woon na woon di 165. Moo waral ñoom ñu fas yéene 17 député yooyu lay jokkoo ci ak CEDEAO, ginnaaw bi nga xamante ni amoonu ci ndam ci ëttu àtte yi fii. Ëttu àtte bu mbootaayu CEDEAO gi fa la ñuy wutali. Kenn ci yooyu député, Théodore Chérif Monteil, ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Moo tax ñu saisiroon Conseil constitutionnel. Bi ñu leen saisiré nag talaata bële, tontu nañ ñu ne ñu: ah, yéen de da ngeen ñu saisiroon pour ñu dàq loi bi, waaye ñun nangu nañ ne que loi bi ànd na ak.
Ak li constitution sénégalaise wax. Donc yéen amu leen dëgg, dàq nañ li ngeen ñu laajoon. Donc ci foofu lañ toll.
Kon yéen ngeen gëm ne voilà, warul woon demee noonu. Léegi da ngeen fay yem, jàpp ne voilà, dogal na li mu dogal, wala da ngeen poursuivre kii bi?
Non, comme combat de principe la, te yoon may nañu ñu saisir CEDEAO bi nga xam ne ci acte additionnel am moo ne diggante bu desee 6 weer ci jongante politique, kenn waratu ci laal charte bi lal politique bi, maanaam code électoral bi. Donc ñun dinañ bind CEDEAO, wax ko ni affaire bi demee, daal di ko ne suñu yaakaar ci suñu gis-gis, gouvernement Sénégal dafa jalgati yoon. Donc dinañ continuer combat bi. Loolu nag du tere ñu dem ci élection yi ñu dëgmal, parce que may fàttali rek ne ñun ñi def saisine bi, jóguñ ci woon pour bloquer processus électoral bi. Dañ ci jóg parce que combat de principe moom combat de principe la. Boo gisee kuy jalgati yoon, da nga ko war a xeex.
Kon ban njëriñ lay am kon bu ngeen demee CEDEAO?
Waa, dina am njëriñ parce que CEDEAO dina wax, te bu CEDEAO waxee, opinion bi dinañ xam. Bu opinion bi xamee, dinañ gën a veiller. Loolu mooy njëriñam. Bu gouvernement defee lu mu warta def, député bi dafa war a jóg. Même bu fekkee ne du ci am ndam, député bi dafa war a jóg daal di ko ngañ, wane ko nit ñi xam.
RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu waxtaanee kër docteur ak la xew ci hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu diwaanu Saloum, ab diir ginnaaw bi nga xamante ne coow jiboon na ca Louga ci hôpital El Hadj Sakhir Mbaye. Bi la yoon ci ni ñu ko waxee Saloum, dafa am benn liir boo xamante daanaka kër docteur dañu ne woon daal dafa génn àddina, ba nu dem yóbbu ca morgue ba. Ginnaaw si la bàyyi ja gis ne mu ngi woon ak bakkan ba tey. Moo waral nag kenn ci ñi ne woon kër docteur, aide infirmière ba, ñu déglu ko ci kanamu yoon ba def ko garde à vue. Jamono yi mu ngi kon ci commissariat diwaanu Saloum. Am na fa ñeneen ci askan wi nag ñu ñaawlu ñu ne doxalin yenn ni faral di gis ak dund ci boobu hôpital. Ñu dem Kaolack fekki Pape Mbaye Diaw.
Am na yenn yoo xam ne nii war naa mën a ñàkk.
Abdou Ndiaye moom ba léegi mënta comprendre lan moo tax aide-soignante bi ne xale bi gaañu na ba mu joxe certificat de décès bi, alors que xale bi mi ngi dund ba léegi. Moom nag mu ne xamal ne système sanitaire bu Sénégal am na dëgg-dëgg ay jafe-jafe.
Ñàkk saytu ak ñàkk fonk seen liggéey moo waral loolu. Waaye nit ki népp lépp loo nekk di ci liggéey, da nga cee war a jaamu Yàlla, concentré wu ci ba nga xam ne nii yenn yi du la ci dal. Ndax ku nekk xam ne ne xale bu ndaw buy soog a juddu ñëw, ñu andil la ko, nga ne dafa faatu te faatuwut, bañ dugal ko ci kees ngi dem ba gis ne faatuwut, ñu génne ko. Xam nga ne loolu du am fii suñu réew. Hôpital Kaolack bii nag, Yàlla ma Yàlla baal, am na yoo xam ne nii wax dëgg neex Yàlla yàgg na di ci am.
Ñu fekk ko mu toog tiim am njaayam. Ndaw si dina xamal ne moom hôpital boobu dafa doon am doom, waaye lu metti la fa dund, te lenn waralu ko rek loolu taxawaayu agent de santé yi.
Ëmb naa fi tamit, am fi doom, yàgg fa lool ba samay tànk bañ. Keroog doom ji dafa far gaañu, man ma toog semaine Yàlla boo xam ne doxuma ba ci 2 semaine. Kon nag loolu jaar-jaar la yoo xam ne nii man jaar naa fa ak ñoom. Ñoom ñi nekk ci biir hôpital dañu war a gën a góorgóorlu di jàppale jigéen ñi nga xam ne dañuy am doom, te nguur gi nag war nañoo gën a góorgóorlu nag jàppale jigéen ñi.
Ñu fekk ko mu toog ci benn siège ci buntu këram. Ousmane Thioune di naqarlu taxawaayu agent de santé yi, tey xamal ne lii nag autorité yi dañ cee war a jóg.
Parce que defaral nit certificat de décès, ñu yóbbu ko, après ñu indiwaat ko na deewul. Loolu dafay xel ñaar ci population bi. Nit sax dana indi mbokkam mu nelaw, ñu daal di foog na deewul. Te yu mel nii yàgg na biir Sénégal. Xanaa kay dafa commencé di feeñ. Médecin, yaakaar naa ne buñ la fajloo benn, bala ngay bind certificat de décès war nga ci am certitude.
Di fàttali rek ne ci hôpital El Hadji Ibrahima Niass, benn bébé la benn aide-soignante daal di déclaré woon ne moom dafa génn àdduna ba jox papaam certificat de décès bi. Ndekete xale bi mi ngi noyyi ba léegi. Procureur bi nag daal di nay jël dossier bi ba fi mu ne nii enquête bi mi ngi wëy. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pambay. Ñu daal dem ba Matam bi yoon ak waa coalition SAEMS CUSEMS, syndicat yi jàngalekat la yu fas yéene amal débrayage tey ci altine ji ci mbooleem lycée, collège yi nga xamante ni ak centre de formation professionnelle yu diwaanu Matam. Li ko waral di bataaxal bu tukkee ci inspecteur d'académie diwaan ga bu nu gis ne daal dafa xaw a def ak diabolisation enseignants yi, daal leen dëkkal fu ñu dëkkul ak yeneen, lu ci mel ni wàllug siife gi, wàllug ëmbal ay gone yi tout tànk, naka noonu it sëy yu teel yeeg yeneen. Ñu dem Matam fekki Ali Bandel Ñang.
Gannaaw bi ñu génne ci seen tekkaaral gi, ñaawlu kàddu yi nga xamante ni ki jiite njàng ak njàngale ci diwaanu Matam yëkkati na ko ci ab circulaire, moom moomu ci boppam génnaan ndam, moom it daal di repréciser la mu jublu woon ci document administratif ba mu génne jagleel ko ñëpp ñi nga xamante ni bokk nañ ci circonscription académique bi mu jiite.
Loolu nag buñ koy wax tamit, pointé wu nu ñi enseignants yi dañu Nekk ñëpp ci loo xam ni contribuer wul réussite élèves yi. Mais bu fekkoon benn enseignant ci ñun mi ngi am relation yooyu ak élèves yi, dana yàq suñu der. Te kon que enseignant yi sama famille lañu, maay seen njiit, bugguma dara lu nga xam ni dafay ternir seen image, loo xam ni dafay yàq seen der. Moo tax ma ni ñu reconsidérer suñu rôle, ndax ñun ay yarkat lañu, ay modèle lañu.
Donte mu ngay indi ay leeral, repréciser li nga xam ni moo di circulaire boobule, waaye syndicaliste yi kayiwuñu mu sedd. Tey jii waa SAEMS ak waa CUSEMS ñoo joxante loxo ne ñoom ni ñu bëgg boddee ak beddi konte ci seen biir, ànduñu si tey, ànduñu si ëllëg, ba waral lu ko dalee 9 waxtu ci altine ji daañu bank seen loxo, amal débrayage ci mbooleem collège, lycée ak CFP yi nekk ci Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Ñu dem Tambacounda ak lycée technique ba fa ci tabax boobaak léegi 2 milliards war ca dem, waaye ba tey liggéey ba yeggul. Bokk na ci li ko waral ñàkkum ndox may fa ak gis-gis bi ci proviseur lycée bi am ne daal di tabaxee nu mu la neexee gi ca yoon yaak yeneen moo daal di bloqué liggéey bi foofee ñeel boobu lycée technique bu Tamba. Moussa Oumar Gueye.
Nguuru Sénégal moo ko tabax, njëgam war a toll ci 2 milliards ci sunuy koppar. Tabax bi rek def na lu ëpp 10 at. Tabax nañ ko ba sotti, fi mu nekk ni am na courant, fi mu nekk ni amul ndox, moo tax mënaguñ ko ibbi.
Mamadou Yero Diallo, proviseur du lycée d'enseignement technique et de formation professionnelle de Tambacounda. Fi ñu nekk Liberté, foofu dañu fa abal. Fii nag mooy lycée bi. Fii lañ tabax boobu ba tey mu pare, waaye ba léegi mënuñu fii ñëw ndax amul ndox. Courant bi ñëw na. Ak équipement tamit ñu war a utiliser pour def suñu formation tamit, ministère def na commande bi, appel d'offre yeeg yooyu yëpp, waaye ba léegi accès gul. Waaye au moins ndox mi bu ñëwoon, li ñu jot a def fële mën nañ koo def fii, te fii moom mooy gën a yaatu si ñun, ndax fële commencé naa xat. Loolu moo daal mooy blocage bi daal, ñàkk ndox mi. Maanaam autorités yi jël seen responsabilité, ñi nekk si yoonu ndox ñu fii yoon bi war a jaar, ñu jëlee leen fa jox leen feneen. Waa SNO ñëw suñu ministère fay ko, parce que am na devis 15 millions bu waa SNO def jox ko ministère bi, mën nañ koo fay defar ko, mais boobu gas beex yooyu day jël temps. Léegi nag fu mu toll nii ñun forage la ñu bëgg def ci école bi pour ñu mën a am ndox bu ñu permettre ñu mën a utiliser le temps que SNO di ñëw.
Ci bu yàggul dara, am na ay samba boy yoo xam ne fexe nañu ba tëb dugg foofule, daal di sàcc lenn ci ay installation yoo xam ne defoon nañ ko fa. Ci lu weesu jafe-jafe ndox yi nga xam ne lycée technique bu Tambacounda am na ko ci jamono ji, ngir nga am yoon boo jaar ngir dem fa dafa nekk lu jafe lool, ba tax ñi nga xam ne nag ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllub yoon yi ak ñi nga xam ne ñoo toogal nguur war a mën a indi saafara ci jafe-jafe yi nga xam ni lycée technique bu Kuréel Jaaje nekk ci diwaanu Tambacounda ñu ngi koy dund. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport gi ñu ànd ak Youssouf Bodian. Maa ngi lay ziar, Youssouf.
Di delloo ziar, Khadija Sane.
Ñu tàmbalee li nga xamante ni mooy bëree cosaan beeg Ndakaaru mi gàddu drapeau du chef de l'État.
Dëmbale woon ca Bawol, kon Dakar moo gagné drapeau bi ci kanam Fatick, 4 ndam ci 1. Open bi, kii di Serigne Ndiaye 2 bu Dakar moo ko gagné. Ñu fekk fa Alimatu Sakho.
Dakar jël drapeau bu chef de l'État, ñeenti victoire ci benn mu daal di koy am ci catégorie 66, 76, 86 ak 100 kilos. Fatick daal di gagné rek benn catégorie bu plus de 100 kilos, ndax mbër mi di Serigne Ndiaye 2, ndax mbër mi di Serigne Ndiaye 2 bëriwul ndax gaañu bu mu amee. Entraîneur bi Kati Diop bég lool ci bile victoire, muy xamle ne bile résultat dañu ko liggéey.
Yàlla dafa def ñu jox Moustapha Guèye comme directeur technique, mu woo ma si wetam, mu def ay propre moyen regroupé xale yi, di lekk lekk bu baax, di entraîné bu baax. Donc nag mooy indi résultat bi. Yàlla may ñu lii bi ñu commencé waat liggéeyal rek pour mun a dem jël jiwaat leneen li déwén soobee Yàlla.
Lu jëm nag ci compétition individuelle yi ci 66 ak 76 kilos, Kaolack daal dina jël raw gàddu gi ci kaw Fatick. 86 kilos yi, Fatick daal di koy gañe ci kaw Matam. Lu jëm ci 100 kilos yi, Kaolack gañe ko ci kaw Tamba. Lu ëpp 100 kilos yi, Serigne Ndiaye 2 bu Dakar daal di daana Doudou Sané bu Fatick. Moom sax moo jëlaat ndam ci open yi ci kaw Ngañ Seen bu Kaolack. Lu jëm ci neexal yi, équipe bu Ndakaaru mi jël raw gàddu gi jox nañu ko 10 million, Fatick 5 million, Diourbel mi jël ñetteelu place bi am 2 million. Lu jëm nag ci combat individuel yi, ñi ko gañee amee nañ 500 000, ña ca topp 350 000, ñetteelu place ba amee 150 000. Champion open bi moom it am na 2 million ak genn wàll, ka ca topp 1 million ak genn wàll, ñetteel ba am 1 million. Waaye ñuy xamle ne édition drapeau du chef de l'État bu at mi di ñëw ña ngi koy amalee fële ca Saint-Louis. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Ma Alimatu, ñu koy gërëm. Youssouf, waxtaane football bi ak ñi nga xamante ni ñoo ko seq, di ndaw yi nga xamante ni daal dañoo ami laago ci wàllu dañoo muuma ak tëx. Ñu ci amal Jeux olympiques. Sénégal nag mu ngi ci quart de finale.
Démb Sénégal am na ñetteelu ndamam, mu daan Ouzbékistan 2 bal ci 1. Pape Serigne Mbaye Mbeng kon moo dugal ci penalty kon ñaari but yu Sénégal. Aziz Dieng mooy tàggat équipe nationale boobule. Cheikh Tidiane Diagne jokkoon ak moom fële ca Brésil.
Donc pare ci matcham ak Ouzbékistan, donc duma dóor ko 2 bal ci 1. Voilà, léegi nag Sénégal mooy premier ci poulam, donc Pologne moo nekk deuxième ci sunu poule, parce que Pologne aussi donc Mexique daf ko mujj gagné, maanaam 1 bal ci 0. Voilà, donc ñun ñu ngi war a dajeek maintenant quart de finale ak équipe bu Allemagne yi, incha Allah. Voilà, donc mais bii bu Sénégal yi moom, ki ko dugal aussi donc moom mooy ñaari bit yëpp Serigne Mbaye Mbengue moo ko dugal. Donc bi ñu fubalee ba am 10 minute ak 15 simili, ci la ñu am penalty, Pape Adama Diarra donc di centré, défensif bi donc football bi, sëñ Mbaye Mbengue teg penalty bi, donc door ko mu dugg. Voilà, donc aussi équipe bu Ouzbékistan aussi moom it daal di égaliser bi ñu amee donc 38 simili. Voilà, bi ñu dellusiwaatee ci deuxième mi-temps bi nag ba joué lu mat ay 80 simili ak ñett, ci la donc Serigne Mbaye Mbengue teg penalty, am coup franc, donc daal di koy door mu dugg. Voilà, donc jërëjëf, waa jërëjëf. Loolu mooy li nga xamante ne xëy na tey moom moo fi am tey.
Kooku di Aziz Dieng. Équipe nationale bu Sénégal boobule kon mardi la ñuy amal seen quart de finale, seen digganteeg Allemagne lay doon.
Ligue 1 bi ci Sénégal moom, Jaraaf moo topp léegi ci Casa Sport.
Jaraaf kon def résultat bu baax, dem daan Njàmbur bu Louga 1 bal ci dara. Bu Junior Sambou moom moo dugal seen but ci penalty. Am na sax ay xët-xët yu fa am ba nee nañu kon entraîneur bu Jaraaf amee na ci ay gaañu gaañu. Dinañ ci ñëwaat ni mu gën a yaatoo si sunu yeneen xibaar. Jàppale ni kon kii di SNEIPS bu Thiès, ñoom it dëmb def nañu résultat bu baax ci seen dëkk, daal di daan AS Pikine 1 bal ci dara. Défenseur bi di kon Sangare moo dugal seen but. GFC ak Dakar Sacré-Cœur ñoom match nul lañ def, ku nekk benn but nga dugal sa morom. Tëngëj FC daal di amaat ndam ci terrain am foofu la ca Tëngëj, daan kon équipe bii di Mbour Petite Côte 3 bal ci 1. Paul Valère Bassène daal di ràññeeku ci match bi, dugal ñaari but. Solo ci am teewee na ko.
Paul Valère Bassène moom moo daal di ubbi score bi gannaaw 15 simili, laata Ousseynou Boy di làbbali ca 27 simili. Waaye nag laata ñuy dem ci vestiaire yi, Oumar Ngala Samb daan nay réduire score bi ci 32e minute pour waa Mbour Petite Côte. Waaye nag doublé bi nga xamante ni Paul Valère Bassène def na ko ci 50e minute bi, moom moo tax waa Rufisque daal di am seen ñaareelu victoire à domicile, loo xam ni lu ñu doom xaar la. Mel ni sax daf leen daal di yeewi, bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat di Youssoufa Dabo.
Ñu encouragé joueurs yi parce que def nañu seen kéemtalaay kattan ba am occasion yooyu. Dafa am exigence boo xamante ni moo la li nga choisir moo la koy imposer, du nit du kenn. Et loolu la ñu comprendre, je pense. Tey jii wane nañ ko, match yi ñu passé aussi wane nañ ko. Nañu continuer rek te xam ni ñoom seen qualité mënuñu ko perte si benn fan, si 2 fan, si 3 weer. C'est juste que qualité yooyu pour mu nekk, pour ñu fësal ko, dafa am lu mu àndal ci liggéey. Et loolu buñ ko nangoo rek, li ñu bëgg yëpp mën nañ ko am.
Mbour Petite Côte daal di ndërmeelooti à l'extérieur. Loolee nag di gën a xajamal desam ci Ligue 1 bi. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci entraîneur adjoint bi di Matar Dem, Mbour Petite Côte ba léegi mën na des ci Ligue 1 boobule.
Loolu mooy suñu mbébét. Bon, rien n'est perdu quoi. Adduna bi dara dara jombul kenn. Yaakaar naa tant que yaa ngi yeew di dox, amoo gàllankoor, amoo dara, sa adduna da ngay gëm ne mun nga réussir. Te man mii di leen wax nii ak staff bi, tubaab bi, ñëpp ak joueurs yi, gëm nañ ne équipe bi dinañ ko maintenir ci kattanu Yàlla. Xanaa suñu borom xañ ñu ko, mais tant que ñu ngi noyyi dañuy dem ba jeex.
5 bëccëg des ñu jeexal championnat Ligue 1 sénégalaise bi, tax ba kay tàggat Teungueth Football Club di am yaakaar ni équipe am dina wëyal yoonu ndam gi mu nekkee fan yile.
Soda Thiam. Jàppale ni classement Ligue 1 bu Sénégal gannaaw 21e journée bi, Casa Sport moo jiitu am 39 points, Jaraaf deuxième 36 points, Génération Foot mooy troisième am 34 points. Lii di Ligue 2 bi, match yu mujj démb: match nul diggante Demba Diop ak Sonacos 0-0, US Ouakam Walidane 1-1, Stade de Mbour Oslo 1 but partout. Ñu jeexalee ko ak football bi ca bitim réew. Angleterre lañ koy dooree. Xëccoo bi ñuy xëccoo kon ngir gagné championnat bi, Manchester City léegi moo jiitu Liverpool 3 poñ ginnaaw bi mu gagné démb 5 bal ci 0 ñii di waa Newcastle. Arsenal moom dafa daan Leeds 2 bal ci 1. Ca France, Bamba Dieng ràññeeku démb, moo dugal bii bu njëkk bu Olympique de Marseille, daan Lorient 3 bal ci 0.
Marseille léegi mooy deuxième ginnaaw Paris Saint-Germain. Ñu jeexale ko ak Espagne foofule, Real mi gagné lii di championnat ba pare, démb dafa daanu ci derby bu Madrid. Atlético moo ko dalal, daan ko 1 bal ci 0. Xajasan.
Jërëjëf Youssouf, ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Juróom-ñetteeli édition itinéraire artistique bu Ndar door nañ ko niki week-end gi weesu. Ñu ngi koy tàmbalee ak benn vernissage. Lu tollook 35 artiste yu jógee Gambie, Mauritanie, Nigéria ak Sénégal ñoo bokk ci bile xew-xew. Artiste plasticien bi di Abdou Karim Fall mi nga xam ne moo taxawal bile xew-xew di dellu si waat ci li gën a fës ci année bi.
Waaw, huitième édition bi nag ren dafa nekk édition bu spéciale, ndaxte ren booy xool lim bi mu am ci artiste mosu ko am, ndax am na 35 artiste. Waaw, am na ñetti dëkk yoo xamante ni ci ñëw nañu, comme Gambie, Mauritanie ak Nigéria aussi. Donc am na itam sunu ay papa, sunu ay mag ñoo xamante ne si ay doyen nañu si art bi, ñoom itam invité nañ leen. Waaw, am na nag yeneen activités yu ñuy def comme ay atelier, ndax am na booy xool am na xale yu bare yoo xam ne dañu bëgg wàllu art, te booy xool amuñu chance di bokk ci ay atelier wala nu leen di jàngal wala nu leen di yokk seen xam-xam. Donc am na ay atelier yoo xamante ne si, ndax expo bi day dem ba le 10 juin, dina am ay xale yoo xam ne dinañ leen sélectionné, ndax ay professeurs éducation artistique ñooy def atelier yi, ndax si lycée yi nañu nekk. Ñoom dañuy xool xale yi nga xamante ne si ñoo gën a xereñ, ñu sélectionné leen, ñu ñëw mën a participer.
Jaajëfal Ousseynou Diop mi taataan yile kaddu ca Ndar. Ci wàllu littérature, xam nañ finaliste édition bu njëkk prix Cénacle national du livre. Juróom-ñeenti bindkat lañu: Kenn Bugul Tabaraña ak Idrissa Sow Gorkojo ci lu jëm ci wàllu roman, Boubacar Ndiaye, Maguette Touré ak Soxna Fatou Dieng ci wàllu nouvelle. Lu jëm ci wàllu poésie nag, ñetti finaliste yi ñoo di El Hadj Ndongo Thioy, Anna Lingay ak Salif Ñoxor Diop. 11 ci weeru juin gi ñu dëgmal la ñuy xam ñan ñoo jël raaya yi. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen xibaar ñeel aada ci RFM.
RFM.
Transfert d'argent bi wóor RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Liir bi ñu rayoon te deewul ci hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack, moom la journal Libération xëya ubbil yéenekaay bi. Bébé Jaari la tudd, ca poste de santé bu war ja xaal fa la juddoo, ñu ngénte ko, tudd ko. Semaine la ñu ci teg mu am li ñu naan ictère néonatal, ñu évacué ko ci hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Ba ñu demee fekk ñu fa pédiatre ba, aide infirmière ba la ñu fekk, moo leen ne xale bi faatu na, bind leen certificat de décès, ne leen nañ ko yóbbu ca morgue ba. Ñu jël xale bi ak ay kuusama ki perfusion, dugal ko ci keesu madaar bu jeex. 2 waxtuy lëmm libe nee nañu liir bi def na ko ci keesu madaar bu jeex bi. Baayam di Alhassane Diallo, bi mu demee ca morgue ba doon jëli néewu doomam ngir dem denc ji ko, ci la déggee xale bi muy jooy, mu jaaxle, jommi, pitaar ci seen kaw, jàppante fa ak ñoom ba am sax ci personnel de santé ba ku ko ne demal fu la neex. Ci la bàyyi xale bi demee police, ñu ñëw jàpp aide infirmière bi di ndaw si ne woon xale bi faatu na ba bindaloon ko ab certificat de décès, jël ndaw si yóbbu police, auditionné ko ba garde à vue ko. Réew mi quotidien nañu waaye malheureusement bi ñu jëlee xale bi ca morgue ba yóbbu ko pédiatrie, dafa far mujj faatu. Le Quotidien xamal ñu ne waa centre hospitalier régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack kenn gënu leen a lekk coow jamono ji. Jamono ji coowal politique ak waxi législatif yi ñoo ngi ne kur ci réew mi, ne jasar ci yéenekaay yi. La Sénégal nañu fi mu nekk ni kay bàgg war na mbaam. Tëj nañu démb des police yi, compte à rebours ba tàmbali na. Les Échos nañu démb ci guddi ci lañ ko tëj, waaye ba ci xaaju guddi gi gaañaa nga ca woon doon lijjanti seen bopp. Ba ñu demee ba ca cappaandaw la, gis nañu ne 15 dossier rek la ñu déposé ci ñi doon yëglu doon wax naan ay candidat lañu. Yéenekaay bi nee nañu am na 10 ci ñoom yoo xam ne xanduñu sax fa ñuy déposé liste yi, maanaam bokkuñu ci yëf yi. Les Échos mi ngi ñuy xamal it ne njiital parti Pastef di Ousmane Sonko moom la ñu def tête de liste nationale bu Yewwi Askan Wi. Khalifa Ababacar Sall bokk la ki bokk di Aminata Touré. Yéenekaay bi nee nañu jàpp nañu ne mooy jiite liste proportionnelle bu Benno Bokk Yaakaar. Ci wàllu Sénégal ñoo nga fay dégmati turu Abdoulaye Wade ngir mu war leen a jiite ci jamono ji ñu bari doon xaar Daba Diouf, Lamine Thiam wala Woré Sarr. Source A xëy di ñu baaxee ni waxtu yu mujj yi demee woon démb bi ñuy tëj dépôt liste yi. Nee nañu waaye Yewwi Askan Wi ba 10 heures ci guddi ñoo ngi doon nasaka nocc. Mujj gi ci la ñu jëlee décision jël Ousmane Sonko def ko tête de liste nationale, jël Barthélémy Dias def ko tête de liste ci Ndakaaru, jël meeru Géejawaay di Ahmed Aïdara def ko tête de liste Yewwi Askan Wi ca département bu Géejawaay. Enquête dina kay nañu li bett ñu bari kay.
Mooy alliance bi am ci diggante Wàllu Sénégal ak Yewwi Askan Wi. Ñaari coalition yi taxawal nañ ab alliance ci département yi, ba fu waa Yeewi nekkul, waa Wallu nekkal ko fa, fu Wallu nekkul, Yeewi nekkal ko fa. Journal La Tribune nañu xalaas fii la bët yam ni ñi doon xeex ak a ŋàññ ko jébaane système bi, ñooñee ñoo dem ànd ji tey ak ñi newoon ci système bi. Les Échos nañu pexe mi ci Déthié Fall la jóge. Li ñu ci jublu moo di wër ndomba Macky Sall, jàggi ko dóor ci suuf. La Sénégal mel ne ku naan ñu ndax dina yombe noone, ne waa kër Macky Sall yi ñoomi tooguñu fële ca Sicap. Journal bi nee nañu Tamsir Soxna ma àndoon ak Bougane Gueye Dany nee na ko fi ñukk ne yekk bu naqari, dem ànd ji ak madame le ministre Zahra Iyane Thiam. Zahra Iyane Thiam waxtaan ak Tamsir Soxna ba Tamsir Soxna fekk si ko ci Benno Bokk Yaakaar ngir ñu ànd ci élection législative yi. Journal lay fa nañu booba département bu Mbuur a ngay toj. Coalition gox yu bees, juróom-benn leader ca newoon, juróomi leader dem nañu lang ji ci languk Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi nañu maire bu Malicounda di Maguette Sène moo leen dóor science, wax ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba ñu ñëw ànd ak moom ci Benno Bokk Yaakaar. Am naa yaakaar ne Macky Sall du def njuumte li Alpha Condé def. Kàddu yi Alioune Tine la ci xët mu njëkk Vox Populi. Moom njiital Afrikajom Center moo xëy di waxtaan ak waa journal bi ba di leen wax ne bëgg nguur ba far ñaaw ci xare bi, Macky Sall waru koo xalaat, na génn ci génnin wu rafet, ndax xale la te ku ñu naw la ci Afrique, ku ñu naw la it ci àdduna bi.
Transfert d'argent bi wóor RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar la woon ak RFM. Hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu diwaanu Saloum ak liir ba nu fa jàppoon ne faat na, yóbbu morgue ba, ginnaaw si mu daal di wéeg bakkan. Waaye juróom rek ñaawlu ko ba fa ñaawlu yem. Soxna si nga xamante ne mooy aide infirmière bi yoroon mbiree sax ci xibaar, mu ngi garde à vue jamono yi. Wala xibaar bokk na ci élection palak député yi nu dëgmal Sénégal, Yewwi Askan Wi ak Wàllu ànd ci département yi, boole seen kàttan ak doole ci wàllu woo. Def nañ seen i tête de liste, Ousmane Sonko la ak Lamine Thiam. Jamono yi Benn Bokk Yaakaar tànnee ñoom it soxna Aminata Touré muy tête de liste bi, moom ancien premier ministre bu Sénégal. Conseil constitutionnel ak dàq gi mu dàq lankal député yi bëggoon ak yokkute ñeel limab député yi ci Assemblée nationale, bañ koo yemale rek ci 165 yamu woon. 17 député yuñ ko lankal dañuy wéyal xeex bi ñu ne donte ëtt bi di Conseil constitutionnel lankal na leen bi yoon, ñu ngi wutali ci ëtt beneen bu CEDEAO. Ci technique bi Aliou Ba, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm.